Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu tur sama borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Yonent boobu nga xam ne Yàlla da ko yónni mu nekk yërmaane ñeel jullit ñi, ñeel mbindeef yépp sax, ndax wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin la wax. Te nag mooy yërmaande, kadub yërmaande bu sun borom maye, moo tax mu ne innama ana rahmatun muhdaat. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu mbokk yépp, mbokk yi ñuy seetaan ak yi ñuy déglu ak fu mën a nekk, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ndokkeel ñëpp ci bis bi ñu jëm te mooy nisfu saxbaan, muy guddi gu am solo ci lislaam, guddi gu gànjaru, ndax yonent bi wax na ne guddi googu Yàlla day feeñu mbindeefam yi, feeñu ko Yàlla ak moom, jéggal ñëpp mbindeef yëpp ba mu des ko bokkaale Yàlla wala ñaar ñu tafante ñu meroo. Beneen riwaay mu ne wala kuy dog mbokk. Kon guddi googu guddi gu am solo la. Te it nag guddi googu ci li ñuy yëkkati, wala ci weeru saxbaan lañuy yëkkati jëf yi. Yonent bi daana woor saxbaan, ñu ne ko laaj ko lu tax, mu ne saxbaan ci la ñuy yëkkati jëf yi, dama bëgg ñu yëkkati samay jëf fekk maa ngi woor. Kon weer wu am solo la, weer la woom mooy weer wi nekk diggante rajab ak weeru koor, te ñu bari sàggane ko, ni ko sallallahu alayhi wa sallama waxee. Weer woowu nag waaye yoonu murit am ci seenug jagale, ndax ca fukki fan ya ak juróom ca la Cheikhul Xadim radiyallahu anhu daje woon ak rakkam ju ak Cheikh Ibrahima Fati, ñu gën koo xam ci maam Cerno, ba muy dem ci géej gi bàyyi woon ko njaboot gi. Kon bis boobu ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp. Ak Cheikh Ibrahima Fati Mbàkke radiyallahu taala anhu, moom boroom xam-xam la, allaama la, mooy adadul ayman li Cheikhul Xadim, mooy përëgu ndeyjoor ci Cheikhul Xadim. Te loolu Cheikhul Xadim moo ko wax: isa ataaka adudi kitaabi fa karrimil mat kitaaba bil mataabi. Ci xasida gu ko Sëñ Tuubaa defaloon di ko ci dénk, tënkee ko urufi urufi wa anzirin naasa, na nga waar nit ñi, wasiyatan tukasirul xataaya, foofu la tàmbalee. Kon kooku mooy maam Cerno, doon koo xam ne nii mbokkum Cheikhul Xadim la ci wet yëpp, ñoo bokk benn baay, loolu moom xam nañ ko, waaye seen ñaari ndey yee bokk benn baay. Seen ñaari ndey yi, waaw, seen ñaari ndey yi, seen ñaari ndey yi ay doomi ndey lañ, seen ñaari maam daal, kenn ku ci ne Cheikhul Xadim ak maam Cerno radiyallahu anhuma, seen ñaari maam yi jur seen ndey ñoo bokk benn baay. Daga naan Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu na soxna Jaaratullahi radiyallahu anha, ne soxna maam Astawaalo, ne Ahmad soxna Busa. Ahmad soxna Busa mooy bàyyi maam Astawaalo mi jur soxna Jaara mi jur Sëñ Tuubaa. Ahmad soxna Busa mooy bàyyi Xafsa Lawbe Maram Xaj, Xafsa Lawbe Maram Xaj ci jur soxna Faati Isa. Kon gis nga soxna Jaaratullahi ak soxna Faati Isa ay doomi ndey lañ, seen ñaari ndey bokk benn baay. Kon maam Cerno ku jege Sëñ Tuubaa la ci bokk, ndax ñoo bokk benn baay ba noppi seen ñaari ndey yi bokkaat benn baay, seen ñaari ndey yi, seen ñaari ndey yi bokkaat, seen ndey yi bokkaat benn baay. Kooku mooy Maam Cerno kenn la ci ñi yaroo ci Cheikhul Khadim, ñooñee nga xam ne mat nañ sëkk, fees nañ dell jamono. Ñoom ñooñu nga xam ne ku ci ne doyoon nga waa jamono sëkk sëkk sëkk. Moom nag Cheikh Ibrahima Faty mi ngi juddu, mi ngi gane àddina Jaabakunda ci lañuy wax ci atum 1865. Am na ñu wax yeneen at nag, 1862, 1863, waaye 1862 63 dama foog ne boobu fekk na xëy na ndax Maam Mor Anta Sali dem na.
Boo ñëwee ci ñaareelu dénkaane bi, Dafa wax ni ku bëgg juróom benn yii faaw def juróom benn.
dem na Poroxaan. Ca la dem Poroxaan.
Bi ci jëkk mooy Ku bëgg jige Yàlla sunu Borom, nay fonk jàng Alquranul Karim.
Waaye xalaa kulli xaal daal indi nañ 62, ak 65.
Ñaareel ba, ku bëgg Mucc ci mbugalum bàmmeel, nay baril salaatu ala nabi Sallallahu alayhi wa sallam.
ak 65, 1865. la wax. Sarfajin.
Ñetteel ba, ku bëgg a barile ba doo ñàkk, loo am jox ko Yàlla sa Borom mi la ko joxoon.
Anta Sali ak soxna Fatima.
Ñeenteel bi, ku bëgg ay àndandoo, del aw ciw yoon.
Tayit mbokkum
Ku aw ciw yoon faw nga jot nit mbaa nit jot la. Juróomeel ba, ku bëgg a mucc, bul tooñ mukk, ngir kuy tooñ du mucc te kenn mënu koo musal.
Lawbe maram xaj.
Ku bëgg a noppalu mooy juróom benneel bi, bu mu fayu ak tooñ, ngir kuy fayu du noppalu te kenn mënu ko noppal.
Maam la ci moom.
Loolu tam muy juróom benn mbir yoo xam ni jàpp naa ni ku nekk war nga koo xam ba noppi jàpp ko te fexe di ko jëfe.
Ba masee dal jàng, waajuram Maam Anta Sali jox ko Sëriñ Ñang, mu toog fa ab diir. Ginnaaw ko mu jébbal ko waajuram Maam Anta Sali, jébbal ko magam ju tedd ju barkeel ji muy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, mu jàng ci moom alquran ba mokkal alquran, waaye jàng ci moom xeetu xam-xam yu bari, jàngee na ko ci Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu, ba mujj fànn yu bari, ba mujj di géej ci xam-xam. Te loolu boo demee ca marsiya bi ko Sëriñ Moussa Ka defal, da nga fekk muy wax lu mel noonu ci waxan wu neex, wu leer, wu éloquent. Marsiya bu am solo la, bu yéeme. Kon sëriñ bee ko jàngal lu ne ci Maam Cerno rek, sëriñ bee ko def, moo ko jàngal, moo ko yar, moo ko tarbiya, moo ko tarxiya, moo ko tasfiya. Lu ne ci moom rek moo ko def, moo ko def ci moom. Mooy ki nga xam ne musta wuuteeg Cheikhul Xadim, musta tàqali ko Cheikhul Xadim. Ibrahima alladi lam yuxaalif nii fi saxarihi wala fi kibarihi, ak Ibrahima alladi lam yufaariq nii fi saxarihi wala fi kibarihi. Loolu sëriñ bi ko bind, muy wax lu am solo. Sëñ Musaa Ka ne Bàmbaa ko jàngal alxuraan ak xam-xam, jàng ak liggéey la boole woon ba xam ndam. Bàmbaa ko yar, yor ko ci waxtu sixari, musula tàggoog moom li waxtil kibari, musula juuyoog ndigalal Seex Bàmba, mas la fanaan furul fa suuf fa der ba. Buy dem mu yor satala gaak deram ba ak téere baak daaja di saf laram ba. Musula juum ba tàbbi néeg Maam Faati ngir bëgg a lekk mbaa mu naan laa yaati. Musula fanaan xàll génn daara ja, day rafle tey yalwaan ba xëy xam daraja. Kon gis nga ni ko sëñ Moussa Ka melale. Kon Maam Cerno daraam daraam génnul Cheikhul Khadim. Kon musta tàqali koog moom, du ci ndawam, du ci magam.
Waaye musta juuyoog moom, du ci ndawam, du ci magam. Kon loolu te mbindum Sëriñ Tuubaa la, lii ma wax mbindum Sëriñ Tuubaa la, Sëriñ Tuubaa wax ko ci moom. Maam Cerno li neex ci moom mooy tey su ma neexoon mën naa waxtaan ci moom, waxtaan woo xam du ma génn li Sëriñ Tuubaa wax ci moom, li Sëriñ Tuubaa wax ci moom yépp. Loolu day na aw waxtaan ci Maam Cerno, li sëñ bi bind ci moom rek. Loolu doy na sëkk waxtaan ci Maam Cerno. Kon lépp lu mu xam rek sëriñ bi moo ko xamoon. Nu mel sëriñ bi soo xoolee ñim jàngal, ndax sëriñ bi dafa def ci moom loolu ngir mu transmettre ko ci génération bi ñëw. Boo xoolee ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil, Cheikh Mokhtar bu tëlloo, sëñ Mouhamadoon Kaso ak ñeneen ñu baree bare ñoo xam ne sëñ Moussa Ka way na ko ca marché ba, ñim jàngal ñooñu, loolu day doy sëkk sëkk loolu. Kon mi ngi noonu. Nee na Cheikh Moustapha Mbacke ma def xalifa, Cerno ko jàngal, kooko nawleem di fa jëbal ko Aminata Lo saay nopp ba nim jeexee. Alxaaji Fadila ngoon fa Mbàkke, Cerno ko mottalil bi xayri sakkin moom itam ba wax ja àgg. Kon jàngal na mbooloo mu bari bari. Kii mooy ak Cheikh Ibrahima Fati. Ak Cheikh Ibrahima Fati ku sàmm la woon, ku bari xam-xam la woon, ku amoon dogo la woon, ku amoon pëstéef la woon, jàmbaar la woon, ku amoon xel la woon. Sama turando ak Cheikh Mouhamadoul Basir da ngay dégg mu ne ar rajulu ak Cheikh Ibrahima ala damasatihi wa sakinatihi daaxiyatan laa yuxta. Nga gis ni mu koy melale. Mu ne wa kasaalika kaana as Cheikh Ibrahima yudrab bihi l masal fi sidqi wa taqwa. Dañ daan joxe exemple ci moom ci ragal Yàlla, ci dëggu. Waaye as Cheikh Mouhamad Lam Diop ad Dagana yu nee na innahu yudrabu bihi nnaas masalan fi istiqaama, sax ci njub way deng moom dañ maam Ceerno lañ ci daan joxe exemple. Fa huwa fawqa ma yusaf, loolu wax joxe waa kon la, ku tabe la woon, di dimbali miskin yi ci la ne ci moom, nekkoon borom jikko ju ñu gërëm, nekkoon jàmbaari fëkk tëdd, te ak ay mayam daraan ak joxeem daraan jokkaloo ci ñëpp nag ci Daaru Muxti. Loolu bu ñu demee ci bayit yi ak Cheikh Mahamadul Fadil as-Saahir mu fi wax ne ataytu ila al mihtaai fi daarihi al mu'ti li yuskiya sakwal qabdi minni bil bassi xamid al qisaali thabit al jahshi ummatin xalifi nada fi xaalay xisbi wal xaati. Bayit yooyu seere na, day seere jikkoy maam Cerno ci tab, ci joxe, ci njàmbaar. Waaw, mbooleem luy tawe, luy tedd nga Cheikh Ibrahima Faati rango ci jamonoy bekkoor ak jamonoy naataange, jamono bu jafe ak bu yombe, ak Cheikh Mouhamadul Fadil indi na ko ci bayit bi. Kii nag mooy maam Cerno, ku amoon wàccuwaay la ci Seexul Xadim, wàccuwaay boo xam ne xel mënu koo doj. Doy na sëkk rek ne moom la sëñ bi tànnoon ngir mu demal ko Ndar ca gouverneur général. Booba ñëpp ngi fi, waaye moom la doyloo yabal ko ngir mu demal ko Ndar. Allahu akbar. Waaye moom la doyloo woon dénk ko njaboot gi bi muy dem, dénk ko njaboot geeg ñëpp rek bi muy tukk ci tukkeem bu barkeel bii, ñëpp ne ci ginnaaw.
Doomi Cheikhul Khadim yi ñëpp mu jàngal leen ba ñu mokkal alxuraan ci diir bu gàtt lu njëkk sëñ bi di ñëw, muy Cheikh Mouhamadul Fadil, Cheikh Mouhamadul Moustapha. Sëñ bi bàyyee ko njaboot gi dara sikku ci, waaye mu nekkoon nag përëgu ndeyjooru Cheikhul Khadim, bras droit am. Sëriñ bi bind na ko ay leetar yu bari di wane wàccuwaayam ci moom. Sëñ bi nee na: Ibrahima allati lam yufaariq nii laa fi saxarihi wala fi kabarihi, Ibrahima allati lam yuxaalif nii laa fi saxarihi wala fi kabarihi. Xanaa loolu doy na. Sëñ bi seedal ko ne murit saadix la, koo xam ni di weer di ko seedal ne: bismillahi rahmaani mata taxaw aynaaka ala haadihi al huruf, saa yu sa bët tegee yow maam Thierno ci xaraf yi, na nga xam ne ki ko bind gërëm na la gërëm loo xam ne mer newul ci ginnaaw ngërëm loolu. Kon ak Cheikh Ibrahima mi ngi noonu ganee àddina Poroxaan. Keroog ba mu ganee àddina rek la Maam Mor Anta Sali wax Cheikhul Khadim ne ko: ah, maa ngi lay ndokkeel ci gan gu bees googu, kooku nag mooy nekk sa përëgu ndeyjoor, moo lay jàppale ca sa liggéey bi. Sëriñ bi di wër néeg ba mu nekk ay fani fan fi soxna Faati sa nekk, di ñaan Yàlla, Yàlla sàmm wattu gan gii. Kon nii maam Cerno mel du bett kenn. Kon gis nga aw askanam it noonu la, ndax aw askanam génnul Mbàkke, génnul Kokki, génnul Ture, ndax soxna Faati Isa mi ndeyam Xafsa Mbàkke ko jur. Xafsa Mbàkke Ahmad soxna Busa mu sëtu ci maam Maram ñaari yoon, waaye Xafsa Mbàkke lawbe maram xacc moo ko jur. Lawbe maram xacc moom itam Mustafa Lambaan moo ko jur. Mustafa Lambaan alaj Madamel Fatma Jeey. Kon kooku mooy maam Cerno, di nituk jëf, di nituk gudd, di nit ku yéeme, di nituk jikko, di nituk qualité. Jàng li doomi soxna yépp war a jàng, xam li doomi soxna yépp war a jàng, war a xam, jébbal léppam Sëriñ Tuubaa, topp ndigalu Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa wóolu ko, mu mate ko sëkk. Sëriñ Tuubaa doyloo ko ci wet ku ne. Doy na ci keroog ba maam Anta wàcc ci liggéey, sëñ bi dane nañ ko jox maam Cerno, doy na ko ci li mu war a doon ci kii. Kon loolu dellu waxaat Ibrahima mi nga xam ne musta tàqaliko ak man, du ci ndawam du ci magam. Ibrahima mi nga xam ne musta wuteeg man, du ci ndawam du ci magam. Ibrahima alladi lam yuxaalifu ila aqihi alladi lam yuxaalifu fi siqarihi wala fi kabari, Ibrahima ibnu walidi. Maa ngi jëmale nuyoo ba tedd, maa ngi lii mi ngi jógee ci Xadimul Mustafa Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibillahi, kuy doyloo Yàlla walif bépp rab ak bépp docteur, jëm nag ci mbokkam mi nga xam ne musta wuteeg moom, du ci ndawam du ci magam, Ibrahima sama doomu baay. Maa ngi koy nuyu nuyoo bu koy yéegal ak ñam nekkal ci murid yi, nuyoo buy setal dënnam, buy selal dënnam, di yombal ay mbiram. Hadiya ji agsi na ci ñun, ma tontu nag ci xaraf yi wa antiri naas. Maa ngi yaakaar ci Yàlla mu def bayit yi mu bokk ci leeru la Yàlla yi nga xam ne du fay mukk. Inna rabbi la samiu duha. Fii la ko waxee ne ko isaa ataaka adudi kitaab yi, Sëñ Tuubaa ko bind. Kon maam Cerno mooy bras droit Cheikhul Khadim. Sëñ Tuubaa wóolu ko, doy la ko. Ña génnee ci ab école am kenn xamul nu mu toll, ñëpp Cheikh Moustapha, Cheikh Mahamadul Fadil, Cheikh Mokhtar Binta Lo, sëñ ma Bañi Njaay, sëñ Mamar Sëy, ñëpp ci école boobu lañu génne. Nibraasu Ñambur, sëñ Balla Coro, sëñ ma Samba, sëñ ma Roqay Busa, a Cheikh Samba Astu Jóob, Cheikh Habsa, Cheikh Omar Fall Mbacke ak ñu dul ñii ñëpp jàngee ci moom. Mu doonoon ko ragal Yàlla, ku bàyyi xel Yàlla, doonoon nituk sarixa dëgg dëgg, doon nituk xaqiqa dëgg dëgg. Bu ñu demee ci as Cheikh Ibrahima Fati fi ayaamihil xaalida, te as Cheikh Mouhamadoul Bachir Mbacke moom sëñ Maam Cerno bind ko, nee na dégg naa ci ku ma doy mu ne Mor Anta Sill taalib yëpp Cheikhul Xadim la, sëñ Maam Cerno koo gis bis muy tiim, amoon lu mel ne ay taab, saa yu jàppee rek mu kii. Bi ko sëñ Maam Cerno laajee lu tax muy tiim, mu ne moo leeral ko taab yooyu. Maam Cerno digal ko muy jàpp, ne ko loolu ci pexeem saytaane la. Waaye ba mu tàmbalee di jàpp diir su gàtt rek taab yooyu dañ. Kon nii la daan jëfe moom, nituk sariya la woon, takkook jàng Alxuraan guddeeg bëccëg. Sëñ Basiru Anta Jang nee na dégg naa ci sama mag Cheikh Abdou Khoudous mu ne Maam Cerno daana jàng sulus min Alxuraan bis bu jot, bokkut ak nag li nga xam ne doon na ko jàng nag ci fukki rakkaay yi nga xam ne guddi gu jot la koy jàng. Kon daana jàng Alxuraan, waaye daana naafila Alxuraan. Ku modeste la woon, ku dëddu àddina la woon. Li jaar ci loxoom, li jaar ci loxoom, bu ko àddina yitte woon mu bàyyi fi ay étage, bàyyi fi ay nangam, waaye ku dëddu àddina la woon, ku sàmm la woon, ku tawe la woon, ku lawet la woon, ku mënoon a muñ la woon, ku jàmbaare la woon. Jàmbaare bu lam sos 40 kilomètres carrés, ku ko gor ko nga xam ngeen ne jàkkaare jàmbaari fëkk tëdd la. Yàlla ñu ko Yàlla fayal moom ak Cheikh Ibrahima Maam Thierno. Kon daal Maam Thierno mu ne su ko wax ba jeexal ko, nit ku ragal Yàlla la woon, ku maandu, ku tabe, ku yéeme, doon jàmbaari fëkk tëdd. Waaye boo xoolee ak Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari tagg wam tagg Maam Thierno, ca ngay xamee nag dëgg dëgg dimension Maam Thierno. Kon moom laay indi jeexale ko sunu waxtaan, mooy xasiida gi ak Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari def ci Bahrul Basit. Man saara sayqi Ibra Faati yara minal makaari maala fil bilaadi yura. Ku siyaare sama sëriñ Ibra Faati dana gis ci tedd ngay ci ay mag ci teraanga loo xam ne ko gis ci dëkk yi de. Ku wàcc di gan fa moom am la muy sàkku ci lépp la ko soob la mu xaymam ci berndey ci tey ci bernde. Man xal la day fan la day xii naala matlabahu min kulli ma yustaha min tayibaati xira. Ku ñëw ci moom nag di sàkku xam-xam wala di sàkku njub wala ngay sàkku nag ak tab, nga fekk ko muy géej gu fees dell. Wa man ataahu li ilmin aw tilaabi hudan aw lidan yalqa bahran saara mustaxira. Mu ne ixwaanu cheikhi xadimul Mustafa kubara lakinahu bi ittifaaqi akbarul kubara. Nee na frère Cheikhul Xadim yi ñu bokk ak Cheikhul Xadim baay, ñoom ñëpp ay ponkal lañ de, ay kilifa lañ de, waaye nag ci li ñëpp dëppoo mooy moom mooy ki gën a màgg ci kilifa yooyu, mooy ki gën a ëpp ci kubara yooyu, mooy ki ci gën a màgg, mooy le plus grand. Ñëpp nag grand lañ, waaye nag moom mooy le plus grand. Nee na nag boroom xam-xam yi wala ñu tedd yi buñ leen dee wutal ay ndend, moom ndend moom amul fenn. In udda lil ulama wal kurama nusara fa ma tuaddu lahu min baynihim nusara. Nee na su waxee nag génne urusu jamaa ci ay wax, kon wax ju am njariñ ju gànjaru ba mel ne jamaa, waaye nag bu ne tëll xar kanam gi di saf weer. Ida takallama abda lil wara durara wa in bada wajhuhu abda lahum xamara. Waaye nag nee na bu defante teewee nag mu gàccaal gaynde, waaye nag bu tab teewee mu gàccaal ab taw. Wa yuxjilu laysa yowma albahsi muntasira Wa yuxjilul xaysa yowmal juudi mubtadira. Maam Cerno foo ko fekk ma ngay jañ lor, wala muy faj aajo, wala muy jàng alxuraan. Ah, waaye na ko de fa lasta talqaahu ila daafi an darara aw xaadiyan watara aw taaliyan suwara aw muhiyan sunna, wala muy dundal sunna, wala muy joxe xéewal, wala muy yëkkati, wala muy gindi aw mbooloo. Nee na wala muy wax xikam, wala muy dàq lëndëm, wala muy feebar ko, muy faj ku feebar, wala muy feeñal mbégte. Mu ne kon yow murit bi, bàyyil gàllankoor yépp te nga dem ci moom, ànd ak dëggal ak jébbal ko say mbir. Da nga gis ak njub gu ànd ak benn dëng-dëng, diine ju ànd ak benn xaraj. Allahu akbar. Jëf ju ànd ak rëng-rëng, wax ju ànd ak xalal, jub baax gu ànd ak yokkat. Kon nee na nag baax baaxi maam Cerno ak ay ngëneelam mu ne fi koo lim, mu ne fi koo takk, mu ne fi koo lim di ko wax ci ay ci kàddu, ci gémmiñ, waaye xalima mu ne koo takk. Mu ne kon fardun yaquumu maqaamal jami laysa lahu mislun fa haa huwa samsun lil kiraami tura. Mu ne moom kenn la, moom maam Cerno kenn la ku taxaw taxawaayu mbooloo, ku mel ne moom amul. Moom daal mooy jantub ñu tedd ñëpp. Dundal na ak njub ci jamono yi bi daa feeñee. Taxaw na lislaam ngir sàkku nag jëmmi suñu borom ci lu topp bànneex ba kenoy lislaam kawe tasaaroo. Mu ne doy na sëkk maam Cerno. Teraanga tedd nga sëñ bi samp ko ci Mbakke Baare, mu doon ab xalifaam. Nee na ku sax nag ci di ko dingat wala nga di ko iñaane, Yàlla moom day dëgëral maam Cerno, te nag Yàlla moo dogal ak jiitoom. Man salla yajhaduhu aw baata yaxsuduhu fallahu ya'duduhu wa sabqa xat xadara. Yàlla moo dogal ak jiitoom, moo tax moo taw bi xëy si ko moom. Yéen ñi ko iñaane dee leen ak mer, yéen ñi ko iñaane moo taw bi xëy si ko mu yaa xaasidihi. Te nag iñaane ko du ko dolli lu dul ak kawe bu fés. Yow mi dundal suna si yonent bi may ku ñu tànn, yow mi jaar yoonu ak njub, yow yaa gën a kawe képp kuy jàng wala muy liir. Yàlla na la fi Yàlla desal. Li fekk montagne yi ñu ngi fi des, mu bañ a am benn lor. Yow daal nekk nga ab sang, ab wéeruwaay ci ñun. Yàlla na la Yàlla dolli ndam